Xanaa dañuy daal di wax rek ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di massawu famille Wally Seck yëpp, tàmbale ko ci ay magam, ci waajuram wu jigéen mi sama wóllëre aussi, ak baayam mi fi jóge, nekkoon wóllëre wu mag ci man. Daanaka sax wóllëre bi mi ngi gën a dëgër bi ñu dajee ci kaso bi mag moom, def ay weer, weer boo xamante ne daanaka guddi gu jot ñoo daan nekk, bëccëg gu jot aussi ñoo daan nekk. Ma dem ba dugg ci intimité baayam, xam ci moom lu bëri, mu xam ci man aussi lu bëri, ma partagé ak moom aussi yu bëri yoo xamante ne nit mën na ko wax ak yu mënul wax. Li ma mën a wax daal ci Thione mi fi bàyyi ko, nit ku baax la woon, nit ñi ñàkkoon a xam la ci wàllu ay valeur, wàllu bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ci dëggoom ak ci mën a wax dëgg aussi, moom Thione Ballago Seck. Wally nag, bi ñu ñëwee ci moom tey jii jaale ko, dama ko feddali rek bàyyi bi ma doon ci moom, wax ko aussi ñi ngi taxaw ci wetam en tant que bàyyi ak doom, wax ko ne it na muñ, xam ne su fekkee ne Yàlla jël na wéeruwaayam mu doonoon baayam, tey jii am na wéeruwaay bu gën a dëgër. Baayam boobu ñu jël, ki ko jël moo wuutu baayam bi fi nekk, mooy suñu borom, moom mi nga xamante ne moom rek moo mën lépp, ne fépp, moom lépp te umpalewul lenn, moom azza wa jal, moom azza kamal. Donc loolu moo ma indi woon tey jii ci kër gi. C'est la première fois sax ma ñëw fi, bugguma woon mu nekk ci tànk yi, mais nii la ko Yàlla dogalee. Fekkewu ma woon aussi levée du corps bi parce que daf ma fekkoon bitim réew, mais su ma fekkoon Ndakaaru, non seulement kenn du ma jiitu ci mbir mi, mais daanaka dinaa jël sama responsabilité sax jullee baayam, ndax li amoon sama digganteeg moom, relation fusionnelle bi amoon. Loolu moo ma indi woon tey jii ci kër gi. Alhamdulilahi rabbil alamin, maa ànd ak mbooloo mi ma àndal pour loolu.
Waaw, cheikh bi, acteur politique nga aussi. Gis nañ ne réew mi awoon na ay yëngu-yëngu fan yi passé. Kilifa yi diine yi jóg nañu. Wax nañ ci pour indi ci saafara. Yow kilifa dégg na nga diine nga aussi. Ban jàngat nga def ci situation boobu?
Waaw, xanaa damay masawu rek ñi ci ñàkk seeni bakkan, di ñaan nag ñaari camp yëpp, muy camp wu président de la République ak camp wu opposition bi nga xamante ne tey le leader de cette opposition mooy Ousmane Sonko. Ñëpp rek fexe ba kenn ku ne ci biir xelam, ci biir xolam, ci biir jëfam, mu indi jàmm. Fan yi di ñëw dinaa def une importante déclaration boo xamee naa ko jagleel toute la presse nationale et internationale sur la situation du pays. Maa ngi leen di sant bu baax, jërëjëf.